Zumaarij lahyan bi daarin bi saara masqati raxsi seyqi fi iqtidaa Seex Tijaan mawlidul xatmi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërëjëfe Baay Ñas, jërëjëfe Baay Ñas, jërëjëfe Baay Ñas. Alhamdulillah, ñu ngi nuyu mbokku jullit yëpp, di leen ziyaar, di sant Yàlla bu baax, di nuyu mbokku taalibe yi nga xamante ne ñun ñoo ànd bokk nekk ci gox bi di tundu Jalaaw. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di sant Yàlla bu baax ci may gim ñu mayaat ñu fekkee bés bi nga xam ne moom la ñuy teertu, muy Laylatul Katmiya bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal. Mbooleem daayira yi nga xamante ne ñoo nekk ci tundu Jalaaw, di daayira Tijaan ak daayira yi nga xamante ne ñoo bootu ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ñooy ànd ngir waajal programme bi nga xamante mooy Laylatul Katmiya. Ñu war ko def incha Allah samedi le 25 septembre fii ci yéen di tax incha Allahu rabbi. Programme boobu ñu ngi koy yëgal bokk jullit yëpp, rawatina waa gox bi, di ko yëgal képp daayira, waaye tamit di ko yëgal mbokku taalibe yi nga xamante ne at mu jot ñun ñooy ànd ak ñoom di def programme boobu incha Allah. Si daayira yooyu ñu ngi koy yëgal daayira yi nga xamante ne mooy daayira Fathu Tubaab Jalaaw, waaye tamit muqaddamu Mawlana Cheikh Ibrahim yi nga xamante ne ñoo ne ci gox bi ak ci côte bi yëpp, ñu ngi leen ci woo, di leen ko yëgal, di ci woo mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci gox bi yëpp, waaye tamit di ci woo Jamiyatu Ansar Din muy département Tëngéej ci njiital Seydi Aliou Lopez, di ci woo mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci gox bi yëpp macha Allah. Ñu ngi ciy woo muqaddam yi yu ci mel ni ñoom Oustaz Thierno, yu ci mel ni ñoom Oustaz Thierno Ndongo, yu ci mel ni muqaddam Cheikh Mansour Ndiaye, yu ci mel ni muqaddam Seydi Mouhamed Ndoye, ñoom Baye Moussa Ndiir, Seydi Karbatal, ñëpp ñu ngi leen di woo ci programme boobu ak mbokku taalibe yi incha Allahu rabbi. Programme bi nag ñu ngi ko jàppale 25 septembre comme ni ma ko waxee incha Allah. Xanaa ma may rek mbokku taalibe, kenn ci mbokku taalibe yi nga xamante ne ñoo yor organisation bi, muy Seydi Bounama Gueye, mu wax ñu incha Allah ci jour bi naka la programme bi di tëddee incha Allah. Ñu ngi jéggalu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di wax ne jërëjëf Baay Ñas, jërëjëf Baay Ñas. Ah, bu ngeen gisee toogaay bi nag, ñu ngi koy waral ne toogaay bi chaque année ñu ngi ko daan def, muy Laylatul Katmiya bi nga xam ne ñu ngi koy def chaque année si tundu Jalaaw bi, di ko wax particulièrement à Ndita, si penc moo boo xam ne mooy Kër Kaw, ku nekk ne xam ko. Ah, di wax ne nag programme bi Laylatul Katmiya bi guddi Cheikh Tidiane la. Guddi Cheikh Tidiane la, bu ñu ko waxee, buñ ne suba la màggal Tuubaa bi lañ koy def si bés bi incha Allahu rabbi rek. Xam nga ne mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen si invité, di wax ne programme bi ni muy demee, bu 19 heures jotee dinañ def benn wasifa boo xam ne ni mooy tijji programme incha Allahu rabbi. Bu weesoo loolu dinañ def mise en place des invités incha Allah à 21 heures. Bu weesoo loolu nag dinañ commencé programme yi, zakir yi ñëw commencé sikar sikar si incha Allah. Bu weesoo loolu nag ñu ngi waxtaanee si Cheikh Tidiane, si tarixa Cheikh incha Allahu rabbi rek. Programme yaakaar naa ki koy def rek mooy Baye Maale Baye at Tidiane, moo ñu defal suñu programme, suñu sëriñ, suñu bunt si Yàlla. Di invité nag mboolem ku nekk si Faydu Tidiane incha Allah, ak mboolem ku nekk si tund Jalaaw bi, di wax ne programme baa ngi noonu, programme waa Nditax la, mais programme waa dëkk bi yëpp la aussi. Di wax ne ñu ngi koy teg seen loxo incha Allah rabbi rek. Bu taaroo xam ne si yéen la tamit, ñun ñëpp ñu waajalal ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Waaw, macha Allah, ñu santaat Yàlla bu baax, di wax ne rek Seydi Bounama ni mu ko waxee, programme bi incha Allah ki ñu koy taxawee di suñ sëriñ, di suñ wasila, Suñ mbokk si Yàlla di Mawlaaya Cheikh Baye Malle At Tijani, di liggéeykatu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, nga xam ne at mu jot moom mooy amee waxtaanu programme bi ak muqaddam yi nekk ci zone bi yëpp ak muqaddam yi fay teew yëpp. Ku ci nekk di nga ci am kàddu incha Allah, muy ñoom Cheikh Mansour, muy ñoom Baye Malle Sani ak ñeneen ñi fay teew yëpp. Zakir yi, comme ni mu ko waxee, ñu ngi leen di woo fépp foo leen mënti nekk, rawatina zakir yi nekk ci zone bi yëpp, muy les zakir de Jalaaw ak yeneen mbokku taalibe yi. Waaye tamit ñu ngi ciy woo daayira bi nga xamante ne mooy daayira Liwaawul Hamdi, section yi fu ñu mënti nekk ñu ngi leen di invité, ak yeneen daayira yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci zone bi yëpp. Macha Allah, ñu ngi leen di woo, di leen invité ci programme boobu incha Allahu rabbi. Ñu ngi ciy woo mbokku taalibe cheikh yëpp. Bu ñu waxee Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane ñëpp la, ndax waliyu Yàlla ñëpp ñoo ko bokk, ndax ngëneel yi muy def ci kawni bi ñëpp ñoo ko bokk. Kon kooku bu ñuy màggal guddeem ñëpp ñoo ci bokk. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan ngeen ñaanal ñu ci Yàlla, Yàlla defal ñu ci réussite incha Allahu rabbi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla fekkala ñu ko ak jàmm, ñu taxawee ko ak jàmm. Ñu ngi gërëm waa daayira bi, daayira Liwaawul Hamdi international, waaye tamit ñu ngi gërëm mbokk taalibe yi nekk ci zone bi yëpp, di gërëm suñ soppee di Seydi Alioune Badara, ñu ngi koy gërëm bu baax, di Big Cho, moom mi nga xamante ne moo ñu taxawu ngir information yi mën a jàll bu baax, di suñu mbokku taalibe, di suñ soppee. Ñu ngi gërëm ñëpp, di nuyuwaat beneen yoon mbokk jullit yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa ahiru dahwana walhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass.
Zuma rabbi axtaalaw ma yasaa Seex Tijaan.